يا خابر الذنوب يا خريب إني أبيد هاهنا خريب.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Serigne Madiba Sylla, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit mbokkum jullitam, waaye di leen nuyu nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare waa kër gi yëpp te jiital ci nuyoo bi ziar bi Serigne Mahamadan Sylla, xalifa Serigne Madiba Sylla, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéenam jot Serigne Madiba àgg comme ni mu ko bëggee. Waaye noonu leen koy ziare ak nuyu njabootu Serigne Madiba Sylla gépp, gu góor gi ak gu jigéen gi, di jël nuyoo boobu ak ziar bi di ko teg ci loxol Baye Serigne Mbacke Sylla mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Mahamadan, liggéey bépp nekk ci loxoom, mu ni ci dox doxin wi nga xam ne mooy doxin wu sedd xol murit yëpp. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Tey nag ñoo ngi fii ci atub Serigne Madiba bi, nekk ci waajtaayu màggalu Serigne Madiba Sylla gi. Màggal googu nag war a nekk dimanche tombeeg le 12 décembre. Kon dañ leen a bëgg a présenter rek liggéey bi nga xam ne moom la daayira matérielu Serigne Madiba Sylla doon liggéey ci année 2020 bi. Kon mooy bagage yi nga xam ne moom ngeen di jàkkaar lool. Daayira bi nag ginnaaw buñ ko sosee, matériel rek moom moo ko tax a jóg. Waaye comme ñi ngi jàkkaarloog Serigne Moundiaye Diop, xam ne mooy président daayira matériel Serigne Madiba, moom la ñu jox kàddu. Bu ko defee dina leeral lan mooy sababu liggéey bi ak ban année lañ ko commencé ba fi ñuy wax nii. Kon sëñ Moundiaye Diop, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñoo leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Ñu leen ziar bu baax, di leen jégalu ci di leen jégal, waaye di ñaan sunu borom boolu jégal. Di ziar bu baax ci ñaan bu baax sëñ Mamadou Sylla, xalifa sëriñ Madiba, sunu borom yàggal ko lool ca may ko wér ak mboolem ak it doomam ak taalibe yëpp ak sët yëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, mu mel ne Pape Madiara, liggéeyu daayira matériel ko sëñ Madiba nii rek la taxawee, nii rek lañ ko fas yéene doxee tamit. Mu mel ne ndaw ñi ñoo jóg ànd ko ak suñu kilifa yi. Kilifa yi bayuñ kenn, la ko commencé sëñ Mouhamadan mi nga xam moom mooy xalifa bi ba ki gën a nekk gone ci waa kër sëñ Madiba Sylla, ñu sant si la ñëpp ñoo amassé ànd liggéey bi. Waaye ànd ko suñu jëwriñ ñi nga xamante ni ñooy daayira fédération kër sëñ Madiba bi, ci sëñ Baye Bara Diop nekk président bi, ñu ànd ko ak moom ki nga xam ne mooy présidente bi tamit nekk soxna Mbenn Ka. Ñoom lañ ko ànd ak waa liggéey bi yëpp. Liggéey daayira matériel kër sëñ Madiba, ndaw ñi ñoo jóg am xemmeemte xool kër sëñ Madiba, xam ne bari na matériel boo xam ne waroon na fay am, suñu borom dogal na ba ngeen amu ko fa. Ndax bañ dalee maagal sëñ Madiba ak léegi xaw naa yàgg, waaye mu mel ne waxtu nekk at mu jot dañuy génne ab somme bu takku ci xaalis dem luy ji ko bagage. Bagage yi ñu koy luy tamit bu ñu màggale ba suba loolu lépp dañ koy ñàkk. Nga xam ne lu mu gàtt gàtt daanañ dem ay 500 000 wala cinq cent quelques mille yoo xam ne heure bu ñu xëyee rek loolu dañ koy fay ay bagage mot ñu jeex. Ci biir loolu la ndaw ñi am benn xalaat xool ba jàpp ne maam lii war na fay dañ, ndax jàpp nañ kër gu dox gu ne tam maam du mën a dox mukk lu dul ndaw ñi dañ ca ànd di ca dox. Moo tax ndaw ñi àndante fas yéene boole seen loxo mu nekk benn, ñu yëkkatindoo di tegandoo ba taxawal matériel bii xam moom lañ taxawal fii ci kër Sëñ Madiba. Matériel bi nag bi ñu ko njëkkee taxaw, wax dëgg yàlla macha Allah, ndax année bi njëkk a jóg ñun ñi nga xam ñoo nekkoon ci cadre base ci lañ dox, ci lañ door a liggéey lu wat ñeenti base ba ca tegu ñu wëlbiku taxawalaat fi jot fee taxawal 400 matelas. Bañ jëndee 100 matelas ba pare jëndaat 100 bassan ci beneen at bi. Ren jii ñu taxawal li nga xam ne moom mooy bagage yi, muy ay cin ak i palaat ak ay mbana ak lépp loo xam ne moom mooy bagage waañ. Loolu lañ jublu tamit, dañoo fas yéene bisu sëñ Madiba Sylla yëpp nag lañ wax, fépp fu sëñ Madiba Sylla du woote ñu jóge dafa yóbbu dara loo xam ne dañ koy luyee. Heure bu jógee dañoo am pas-pas daal ubbi suñu magasin, lépp lu ñu soxla, lépp lu ñu jëfandikoo ñu jëfandikoo bu ñu paree dugalaat suñu magasin. Ndax loolu am na résultat yaakaar naa, ndax bu ñu xoolee kenn ku ne xam ne ne lii sëñ Mountakha doon woote muy bisu xasida yi nga xam moom la doon woote, yaakaar naa bu nëgën fekk doon li ñu amoon lii danañ am jafe-jafe lool. Waaye suñu borom moo nu baaxee nag ca loola ca liggéey sëñ Madiba, xam ne loolu sëñ Madiba moo nu ko fàggul. Ndax lam nu ko fàggule mooy yaakaar naa keroog bi ñuy def mbiru bisu xasida yi, keroog dañu ubbi suñu magasin rek, du baas, du basang, du mën a du lenn loo xam ne luy dañu fenn, lépp dañoo génn suñu magasin jël jëfandikoo ba mu àgg, ñu wëlbatiku maam dugalaat suñu magasin. Ñu ñaan nag ci barke sëñ Madiba, barke sëriñ Cheikh, sëñ Mamadou mi nga xam moo fi xel sëñ Madiba, yàlla na ko suñu borom yàggal lool ci may ko wér. Ndax daa mel ne lépp nag ci ayam gi ci la suñu borom dogalee lii jaare ci. Kon nañ koy ñaan bu baax moom mu yàgg ci xilaafa gi bu baax a baax, ci gën di am ay ndam ci barke sëñ Touba. Liggéey bi daal la ñu waxoon ci njëlbeen ba léegi mooy li nekk, li ko commencé ci kopp café bi ñu naanee ba ci oto camion yi chargé bagage lañ am pas-pas di ko joxe.
Amaat pas-pasam nag fii ba lépp lu daayira di am ci matériel am nañ pas-pas am incha allah. Pape Madiar, jërë nga jëf.
Waaw, sëñ Moundia Diop, jërëjëf ci leeral yooyu. Waaye lan ngay soññi ndaw yi sëñ Madiba yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi te war a ñëw jàpp ci liggéey bi, lan nga leen di wax?
Waaw, sëñ Madiar, loolu yaakaar naa li olof naan tunga ni doo toog ñuy netaal moo li ci nekk. Ndax daayira matériel damaa wax ba tey yàpp guddi la ku làmb da nga daj. Ndax ñun li ñu liggéey nekkuñu loo xam ne dañuy wax naan ana li ñu liggéey ana déedéet. Ñun li ñu liggéey foo tourné rek da nga teg sa loxo. Ndax waxtu wu nekk lépp la sëñ Cheikh Mbacke waxoon ne nit ki da nga koy laaj lu mu man ca def fu ñu xam, ca loolu la ñuy dund, ca loolu la ñuy dox. Ndax lii ñu liggéey lu mu ci mën a doon, ku maam képp koo xam ne dafa bokk ci bureau bi, boo tëddoon bu guddi boo ko fekkee ne ko liggéey bi nu mu demee, dana leer liggéey bi nu mu demee. Kon dañuy ñaan ci barke sëñ Madiba, képp koo xam ne nun waxuñu Touba, waxuñu Saadatu, waxuñu Daaru Rahmaan, waxuñu Siin, waxuñu feneen, at sëñ Madiba Sylla yëpp lañu laaj. Ndaw yi kër sëñ Madiba Sylla yëpp lañu am pas-pas boole leen ñoom ñëpp ci genn buum. Ndax loola mooy suñu itte. Nun bagage li muy bari bari itte lunu lan gëm mooy nun donge yi, nun tuttàngi nañu joxante la ñu xamante, ndax xamante moo indi lu ne. Ndax ni ñu gisee yaakaar naa màggal gi ni mu doxee, kenn ku ne xam na ne njëriñ rek moom moo ci fépp fu waay mën a nekk daal, nun ñu ngi lay tàllal loxo. Yaakaar naa bu ma jumu soxna ci ba mii jàkkaarloo ak man dëkku waajuram muy ñaxal barki dem na maa ngi ci dégg sëñ Cheikh Sylla, Cheikh Gaynde, ñu waxtaan ci naka lañ mën a def ba liggéey bi mën a sotti. Ñoom ñu am ci pas-pas, yaakaar naa incha allah banque bu jàllee da nga ci gis dana am preuve bu leer a leer. Moom daal ñu ngi woo ñëpp, ñëpp nañu ànd ñëw, dañu ànd liggéey incha allah rabbi. Pape Madiar.
Jërëjëf sëñ Moundia Diop. Kon kooku ñu doon waxal moom mooy président wu daayira bi, vice président bi, ndax président bi mooy sëriñ Mamadane Ba, waaye moom dafa am ngànt ba moom moo ko fi teewal, mooy vice président bi. Waaye ki ngeen jàkkaarlool nii mooy soxna Cuba Sylla, di sët ci sëriñ Madiba Sylla, waaye mooy président daayira matériel sëriñ Madiba bi. Kon moom la ñu jox kàddu, bu ko defee moom mu def ay soññee, def ay leeral ci liggéey bi. Kon soxna si, looy wax mbooloo mi nga xam ne ñoo jàkkaarloog matériel sëriñ Madiba bi nga xam ne année 2020 bi ci lañ doon yëngu bay suñu borom yaagal moo dogal moo sottal ko nii, loo leen di wax?
Waaw, salaamaaleykum Pape Madiara. Li ñuy wax moom di am contentement ak xol bu sedd ci kër Serigne Madiba Sylla gi nga xam ni moom lañu suñu borom boole Serigne Touba, muy suñu bunt ci Serigne Touba. Ñu koy sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla boole ak jàmbaar ju baax, ju am volonté, ju am ngëm-ngëm, ba Yàlla dogal mu am lu mel nii ci biiri bokkam, am ko ci biir Touba Mbacké, ngir lan ak volonté am ak ànd ak Serigne Touba, moom moo ko may lii lépp. Bala ñoo wax dara, kooku la ñuy njëkk a sant, njëkk koo gërëm, te mënuñu koo fay. Ñuy feeñal suñu yéene ci moom ndax bëgg koo delloo njukkal, muy Serigne Madiba. Di ko ñaanal bu baax suñu borom yokk ay leeram fa mu nekk ca taas ñu ci barkeem. Di wax ne nag jëmm ju neex a liggéeyal la, jëmm ju mat a àndal la, ndax it lii maam Thierno daal Sëñ Touba, waaye sëñ Madiba Sylla loolu moo nekk si moom, muy nit koo xam ni ku am fay la, waaye ñemewul bor. Ndax sëñ Madiba jëflante naa sëñ Touba loo xam ni kenn yëgul, mbokkam fekkewul, muy lu mu dëxëñ ca ëllëg yomal xiyaam foofu lañ koy xamee. Te loolu la waxoon ay mbokkam, wax ko taalibe yi, ba lu si ëpp looloo feeñ ci moom. Waaye kay ñi ñun fi bàyyi ñu koy dundal te di ko sàmm, di ko sant, di ko ñaanal, moo waral suñu teewaay bi ak njaboot gi ni ñu taxawee nii ci kër gi. Bi ñuy te bi ñu ci dolliwaat nag mooy bi ñuy sant Yàlla mooy njabootu kër Serigne Madiba Sylla, xale yi koo fi foo fi ñëwee fekk leen fi. Lan moo tax ñun dañoo jóg pour recharger xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi, muy xale bu am 15 ans ba ci 20 ans ba am 6 ans, benn xale dootul doxeeti fenn di jëm ci benn këru jaam wala muy doxi ci benn daayira bu dul kër sëñ Madiba Sylla. Ndaxte riir mi bari na lool, cool yi bari na, tey lii fëkk xale yi bari nañ fi lool. Waaye sant nañ Yàlla ba njabootu Serigne Madiba Sylla bokkuñu ci loolu. Te it loolu dinañ ci def suñu kem kàttan, lu ñu man ak lu ñu mënut, ba loolu du ci am. Ndax ku la dénk bàyyee la ak jur, lu sa manqué yow la koy laaj, lu ca damit yow yaa koy fay su fekkente ni daf lay fayeeku. Kon fës nañ yéene bu ñu tasee ak sëñ Madiba Sylla, njabootam gi du ñu am lenn luñ ci lay ci moom lu dul ni ko njaboot gaa ngi nii. Loolu lañ fas yéene, fa lañ fas yéene teg suñu tànk ba bañ koy fekk ci ëllëg yomal xiyaam. Yàlla na yeex. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Kër gi nag ñëpp a ngi nii, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp nekk benn, di yëkkatandoo, di dóorandoo. Kër sëñ Madiba Sylla nag lu ñu bëgg am ko, lu ñu bëgg am ko, ndax fii ay jàmbaar rek fi ne, di ay gëm-gëm, di ay borom jàmbaar yi fàkk tëdd, am li amaluñ seen bopp dara.
Dencalun seen bopp dara, lu ñu am sëriñ bee ko moom. Ñun suñu xëyee suba ba jant so, sëriñ bi rek la ñu yéene li ñu yor, te sëriñ bi rek moo ñu tax di wuti, sëriñ bi rek la ñu koy jox.
Waaye bala ñu laa bàyyi, dafa mel ne matériel la ñu gis boo xam ne dana ndawi sëriñ Madiba yi ñoo ko dajale, rawatina daayira matériel bi. Ndax daayira matériel boobu ci biir Touba la yam, ndax sëriñ Madiba am na yeneen dëkk, ndax ñooñu ñu ngi ciy dugal seen loxo, wala lii waa Touba rek ñoom ñoo ko jëf, wala da ngeen généraliser rek boole waa kër sëriñ Madiba yëpp?
Waaw, Pape Madiara, dañoo généraliser parce que sëñ Madiba day jàmbaar joo xam ni li mu sanc ci ay dëkk, dëkk yu bari la yu fasantikoo, tey di dëkk yu sore yu naqari woon a dem te metti woon lool, te ba mu fay dem dara yóbbu ko woon lu dul liggéeyee Serigne Touba moo ko fa yóbbu woon. Kon dëkk yooyu yëpp yaatal nañ ba ñooñu ñëpp ñu ngi tàbbi si biir liggéey bi. Doon tale soree nañ tamit, wante dañuy dem suñu oto, dañuy dawal ak suñu oto ba si dëkk yooyu, bàyyi fa li nga xamante ne moom mooy liggéeyu matériel bi, waxtaan si ak ñoom. Su màggal gi ñëwee, ñu ñëw ñoom tamit andi seen ziyaare ak seen jébbale, ànd ak ñun liggéey bi ba mu jeex, ñu day delluwaat ci yitte. Ñun tamit foofu bu fa programme amee it, dañuy noo ko noonu, noonu la ñuy jógee ñun waa Touba, ñoom nit fekk ji leen foofa, ndax dëkk Serigne Madiba Sylla yi, Touba, Ndofane, fu mu mën di doon ba ci ñaxal, amuñu fenn foo xam ne dañuy séparé ne fii la ak fii. Yàlla daa dogal si ñun daal, ñun lu ñuy soree soree suñuy xol dafa jege, dañoo bennoo ci lépp, macha Allah. Kon daayira matériel bi moom dafa généraliser, ñëpp ci lan bokk. Waaw, Serigne Modou Ndiaye Diop mi nga xam ne moom mooy vice président bi, dégg nga lim si leeral ci liñ ci réagir ci at yi yëpp yi nga xam ne moom lañ ko commencé woon ci 3 at rek. Kon ñu ñaan Yàlla mu fekk lañu ay at yu bëree bëree bëri ba kër gi gën a dépassé wu, gën a passé fii, macha Allah. Ñu daal suñu xol sedd na, sant nañ bu baax a baax, di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér. Ndaw yi tamit ñu ngi leen ñaanal ñu yàgg te wér te am kattan te am lu ñu mën a jox sëriñ bi, ndax sëriñ bi rek leen di tax di liggéey, moo leen tax a jóg.
Baax na, jërëjëf soxna Cuba. Kon ñii ñu doon waxal ni kii mooy président, vice président wu daayira bi, topp ci sëriñ Mahamadan Ba. Waaye kii mooy soxna Cuba Sylla, doon sëtu sëriñ Madiba Sylla, ak xan doon bete bete ci kër gi. Waaye nag dafa takk ak laxasaayam, ànd ak taalibe yi liggéey bii ñuy doxal nii, nekk présidentu jigéen ñi. Kon soxna yi ngeen gis ñu toog ñi yëpp, moom mii moo leen jiite. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféexi sëriñ bi. Kon dafa mel ne ni soxna si waxee dégg nañ ko, mu mel ne kon dëkk sëriñ Madiba yëpp, bépp dëkk bu sëriñ Madiba masa sanc rek, matériel bi sa loxo mi ngi ci biir. Kenn ku nekk dugal nga ci sa loxo, ñu am fa ay section ak sous section. Ku nekk daal dajaleen suñu àddee ngir wutal sëriñ Madiba Sylla matériel, muy base yi ñu gis si biti, ay matelas, ay bassan, ba ci bagage yi waañ yi. Ni ñu ko bëggee daal mooy li daal ci ab camion, li daal ci kopp bi ni naanee café ba ci camion yi ni déplacé bagage yi. Kon lii mooy ndigal li. Kon sëñ Moundiaye, bagage yi dafa mel ne mooy yi ngeen jënd ci année 2018 bi, mooy paanu raxasu yi ngeen di gis. Bu paan yàlla ngeen jël palaat yi, 200 palaat moom lañ jënd. Mbana yi mi ngi nekk 40 mbana ak ay raxasu ak ay naanukaay, mooy li nga xam ne moom lañ jënd ci année 2020 bi. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan.
إني أبيد ها هنا خريب لرب ساك والإخوان جميع.